Waaw, sant Yàlla bu baax.
Nga doon def tey open press, ñu gis mobilisation bi nga xamante ni def nga ko lépp ngir waajal journée bi nga xamante ni moom ngay waajal sa adversaire fële ci arène nationale. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokki àdduna ak mbokki diaspora bi ñëpp rek.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, jël si yonent bi, sant si ñaari waajur, di sant suñ sëriñ Maam Thierno borom Daaru Noreyni, di nuyu waa Malika bu baax a baax, di la nuyu tamit yow bu baax a baax, yow ñaga, di nuyu sama booy fi nekk yëpp, sama mbokku mbëri, sama xarit yi, sama doomu ndey, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu site internet yi.
Nga jëm ci bis bu rëy, jël adversaire boo xamante ni ñëpp dañ ne moo la mën. Moo la jiitu ci làmb lañ wax, nee nañ moo la ëpp doole, nee nañ moo la ëpp expérience. Soit bi yow la wala promoteur bi la wala moom la wala supporter yi la.
Albarka maa ko taamu. Maa ko taamu.
Yaa ko tànnal sa bopp.
Maa ko tànnal sama bopp, te ku munta daan man dum la jël.
Laa ilaaha illallah.
Te gëm naa ne dam koy daan bu soobee Yàlla. Ab gëm-gëm boobu laa ànd ak. Te bu bis baa moom laay ànd ak bu soobee kun fayakun.
Mais li ñuy wax yaa ngi koy dégg, ñëpp ne nañ moo la mën.
Waaw, loolu dam leen koy bàyyi rek ñuy wax, waane bis baa bu soobee kun fayakun làmmiñ yëpp dina tëju. Waaw.
Làmmiñ dina tëju.
Yàgg naa xaa dégg, yàgg naa dégg man ku ma mënti jël ñu ne ma moo la mën.
Moo mënti jël ñu ne moo la mën.
Waaw.
Signature contrat bi amoon arène nationale.
Waaw.
Mbër ya fa ñëpp teewoon. Ba mu des yow. Ay njegeñaalem ne nañ préparation mystique moo tax ñëwoo woon.
Waaw, bis boobu noonu dafa fekkoon ma voyage tukki. Léegi fa lañ ma woowee, te man signature bi bañ may woo ay 23 heures lañ ma woo, ñu ne ma suba la signature bi, te instant boobu tukki naa, te fu ma nekkoon nekkul fii yëpp. Nekkul fii yëpp, loolu instant boobu mënu ma woon jóge foofu noonu. Bu ma fa quitté woon sax ay 23 heures ñëw, heure boobu du ma fa fekk.
Inde nga demoon?
Non, waaw, xëy na côté yooyu la, xëy na yooyu la.
Ah, far nga nekkoon Aliou Fat Fat.
Waaw, waaw, damaa génnoon te leneen la ma yóbbu woon sax lu bokkut ak làmb. Waaw, lu bokkut ak làmb ma yóbbu woon, maa ngi woon ko.
Bokkul woon ak sa adversaire.
Waaw, lu bokkut ak woon sama adversaire. Waaw. Looloo ma yóbbu woon, ñu ne ma suba la signature bi, ma ne leen instant fii ma nekk nii, bu signature bi doonoon suba si guddi sax du ma fa fekk. Waaw, na fu ma nekk daa sori. Ma ne leen instant nii dinaa quitté nag suba si fajar laay quitté. Heure bu ma ñëwee, bu fekkee signature bi tàmbaleegul, bu soobee kun fayakun dina ma fa fekk. Ma quitté fa su fajar gi far Yàlla, heure boobu noonu fekk ma fekk signature bi jeex, ma ne leen du xëy na nekkul sama sens, naa bàyyi ba ëllëg. Waaw, te keroog signature bi bañ ma ko waxee ñëw naa, mu fekk ma si fii si Dakar, ñëw naa, waaw.
Yaa ngi jàkkaarloo sa adversaire, lan nga koy dénk pour le jour Albarka Kayre?
Albarka Kayre lu ñu koy wax leen la rek, maa ko gën a doon pël, man pël la, pël laa seen nday, pël si baay. Alpulaar pire laa, dëkk Fuuta Añam.
Làkk ko kon mu tontu la ci làkk.
Albarka ak lu mënti xew moom bis ba luy nekk si làmb ji maa koy def. Na dëggal boppam, fas yéene samp jaaga, dëggal boppam, loolu laa koy ñaan.
Mais est-ce que du da ngaa def open press bu neex sa gars yi wër la rek ngay wax lu la neex?
Non, ñun dépassé nañ foofu si làmb. Njaga Njaga Esaar, man lépp lu ma dig sama adversaire dama koy jëfee.
Dëgg la.
Man képp ku ma jël ñu ne ma moo la mën, man ba may dugg si làmb ji tollu ma ni mbëri, maa gënoon a tuuti si sama catégorie. Maa gënoon a doon catégorie gën a ndaw.
Waaw, loolu dinaa ci mën a wax sax ndax maa la njëkk a defal interview lu jëm ci wàllu làmb fii ci weeru koor.
Si weeru koor.
Bu ma ñëwee jàkkaarloog yow, may naan mais kii nan la mën a nekkee mbër?
Mbër.
Mën a nekkee mbër. Mais gis naa depuis boobu ba léegi, su ma jumul 2019 fin 2020.
Waaw.
Gis naa changement ak développement bi nga xamante yaa ngi koy am lu jëm ci wàllu mystique ak entraînement yi. Mais adversaire bii nga jël dafa wow koŋ, naqaree bëreel, day jargandoog yow deux temps une deux ba amateur yi doyal mu lay muy door a jàpp daal adversaire.
Albarka maa ko dàq bëre. Billaay maa ko dàq bëre. Te gars yi nee nañ moom ëpp doole.
Ñëpp loolu lañ wax.
Ba ma summee ko, gars yi dinañ xam maa ko ëpp doole mbala moom ëpp doole. Te ku ëpp làmb, ku ëpp doole sa làmb ji, yal na la Yàlla may ndam.
Aliou, yaa wax loolu.
Billaay maa wax loolu.
Yaa ngi dégg li muy wax de.
Ku ëpp doole sa làmb ji, yal na la suñu borom kàttanal may la ndam. Albarka, yaa ngi nax sa bopp de, yaa ngi nax ñu ngay ànd.
Li muy wax de.
Albarka si jëm boppam moom laay wax ak mooy nax boppam, di nax ay supporteram ne leen wax lu fi ne. Albarka maa la ëpp doole, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, te ku dàq bëre ëpp doole, yal na la suñu borom may ndam.
Combat bi, est-ce que xam nga fi mu la mën a yóbbu?
Xam naa ko, xam naa fu ma mën a yóbbu. Te Albarka du maag moom, ba mu ko daanee ba pare lay xam ne du maag moom.
En tout cas li nga wax ñëpp dégg nañ ko, mais dañuy ñëw ci côté mobilisation bi nga xam ne def nga ko ci open press bi, tous tous mu neex, fecc fecc mu neex, sa waa gox ñëpp wuy si la. Lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation ci Aliou Fat Fat fii ci Mali?
Waaw, mobilisation bi tey rek wane na boppam quoi. Lii pour promoteur bi bu ko gisee xelam dina dal si sama côté. Waaw, lii promoteur bi ko gisee xelam dina dale sama côté, ndax man tey boo xoolee lii nii, lii ma gis nii tey, gars yi la yéem, wante man yéemu ma. Xam nga lu tax yéemu ma? Man fu ma dem damay bokk, man damaa ouvert, fu ma dem damay bokk, ndax maag Baay Faale la, maag Yaay Faale la, maag ñëpp, bàyyi maam Fallou, maag ñëpp. Ticket yi bu soobee Yàlla si lay aaj dina jënd lépp, moom laa si woo, dina jënd lépp, moom ak Abdoulaye grand Pape Thiane ak ku nga xam ne moo di kii Laay Jóob, ñoom laa naan nañ jënd ticket yi, supporters yi dem. Oto yi nag 30 car laa soxla, grand ji bi 30 car laa soxla arène nationale bu soobee Yàlla, 30 car. Man lu ñu ma jëlul lu dul 30 car bëgguma, nañ ma jëlal 30 car gën a dem di stade bi ba mu fees dell, loolu laay ñaan Yàlla. Billaay duñ ci rax dara. Pël bu tàng bee teew de, pël bu tàng bi, doomu pël bi, borom tengaare bi moo dikk. Aliou Fat Fat ba sa mbapat moo dikkaat, moom lañ daan xaar, namm ko tey ci open press bi teew na, te dina ñëwaat le 25 bu soobee Yàlla. Waaw. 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 Waaw, kii suñu ne la suñu doomu ndey Pazo ku yaatu Baye Fall nag laa lay wax, Baye Fall a ngi billaay Baye Fall cant kenn daanu ko fa woon njëkk, lépp lu xew si koñ bi bàyyi ci Mam Fallu moo siy njëkk di jaayante. Man bu ma daan génn fii nii mbaa ay bisi mel nii, bu ma daan toog mbaa di jéem a xam nga taxaw si kanamu gaay bañ xam nga yenn Baye Fall yi xam nga moom pour moom non, Yàlla baax na quoi, dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal bu baax a baax. Billaay Baye Fall bi di ko ñaanal bu baax a baax waa, yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko ajana, na loolu lañ koy ñaanal, te xam gëm naa ne foofu mu nekk moom si jàmm bu baax a baax. Billaay gëm naa loolu ndax Baye Fall la. Billaay di woo nag doomu ndeyam si làmb ji nii da maa jox xaalis bu bëree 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 bëri bëri, làmb ji moom laa ko bëreel, daam masa France, daam arène di ko moom làmb ji lu mu si deful amul, xaalis bu bëri la ma yónni. Billaay telee ma tiim te du ma wax lu ne loo xam ne damay toog ñu naan ma Aliou moo waxoon lii te amul, lu am rek laay wax. Daam moo yëg, daam na maa jàppale si làmb ji, moom a bàyyi su bu États-Unis, sama xarit, sama doomu ndey, damaa yëkk, dafa yëkkati xaalis bu bëri envoyé ma ko. Billaay bàyyi su di ko ñaanal bu baax a baax. Nee na ma làmb jii di ñëwaat moom ak ay nitam ñu fa nekk, làmb jii di ñëw xaw ma ak ba làmb lay doon, bolog lu bolog mënti toll lañ koy jënd. Bàyyi ci Mam Fallou ñoo ma ko wax te gëm naa ne dinañ ko def bu soobee kun fa yagoon. Waaw, waa États-Unis yëpp maa leen di nuyu, France.
Kontaan naa ci yow, nga jaaree noonu rek tàggatoo.
Waaw, damay tàggatoo di sant tamit suñu waa dëkk Fuuta, waa Fuuta Agnam, di nuyu ñëpp, Katoore, di nuyu ñëpp, diwaanu Matam, diwaanu Podor, diwaanu Wuro Sogi, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Petite Côte gi maa ngi nuyu Petite Côte gi, waa Petite Côte gi maa leen di ziar bu baax a baax, waa Jilaas, di nuyu tamit waa Saloum, waa Saloum Caako Coofiyoor, waaw, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoy Assane, waa Mburaay, waa Mburaay maa leen di nuyu bu baax a baax, ak Njeejeen, di nuyu ñëpp, di nuyu itam sama booy yi may ànd ak ñii dañoo sonn si man, dañoo sonn si man quoi, ba may xale ba léegi mbapat. Bilaay ba may mbapat ba léegi. Non, gars yi dañoo sonn rek, gars yi mosuñoo nelaw, gars yi mosuñoo nelaw. Bilaay ñii mosuñoo tiit de, sa làmb ji duñ tiit, duñ jaaxle. Xanaa ko ma xamul mooy tiit, wante Baye Fall noppi nañ de, Baye Fall noppi nañ. Di nuyu itam sama mbokk mbëri ñii may ànd ak nii, ku si mel ni ay Molo Jaaype rek, ay ñoom kii jeune Assane Targo, ku si mel ni kii jeune kii bébé Fatfat ak Jili Pambay, ku si mel ni Boy Tukuloo sama mag dafa sonn si man, bàyyi ki Seexul Xaddim day jaayante ay bàyyi laat ñëpp waa mafia montagne bi day sonn si man, ku si mel ni ay ñoom Maam Balla Baye Fall ñoom si te waa rond-point di leen woo si làmb ji nag, bisu làmb ji ñoom ñëpp ñu teew mu waa Sans Loi di leen dawalkatu seret yi ñëpp, waa àllu Baye ñaax, waa Malika Kër Massar, waa benn barak yëmbal Cité Kala Bulo Monaco, waa Aziko, waa Monaco, waa Koma Dóoru bi nag, waa Koma Dóoru bi maa ngi koy bàyyi sa loxo dan moo ngi ciy liggéey lu am solo. Waa Kër Massar Pàkk Feeraay ba, Waa jàmm gën, mbës moo joob lii, mbës bu jàmm gën. Moo liggéey lii si kaw ba si suuf, moo ko joob bàcc Maam Fallou. Waa carrière nag maa leen woo si laamu ji, ñu ñëw di leen ziar ñoom ñëpp. Papa Sow tamit liggéey na si liggéey bu am solo, ndax fii lépp lu fi vert balaa moo ko liggéey lii. Gis ngeen lii, moo joob lii nii, bàcc Maam Fallou. Waaw, pël bu tàng bi, waaw, pël bu tàng bi, lii moo ko joob, lépp lu moo ko liggéey, billaay.
bëgg rek
Waaw, di sant tamit sama boy Njaga tamit, yow tamit di la sant bu baax a baax. Waaw, di jégal si dérangement bi, ndax ñu sonn ngeen quoi, billaay. Bu leen neexoon tey ngeneen, ñun ay mbëri ndaw lañ. Waaw, duñ ñëw si, doo leen ñëw si yenn booy, xam nga. Wala yéen li joobee woo leen noonu, ndax yeneen i taal booy di dem di leen seeti, di leen nemmee ko seen mbokk yi, di leen gis, xam nga, di xam ne booy ñoon si jàmm, ñooñu si cot boo xam ne làmb ku si nekk te gars yi seet si wuñ la rek, xamal ne yow mooy loolu. Bu ñu lay seet si nag, waa xamal ne yow yaa ngi si yoon bu baax. Waaw, di la kontaan si yéen bu baax a baax, di ñaanal sama booy, yal na leen Yàlla defal jàmm. Aliou ño maa ngi sant tamit Aliou Keso bu baax a baax. Aliou, di la sant bu baax a baax, ndax chaque jour moo may jox 5000 reer chaque jour, bu dul làmb ak làmb ak lépp moo ma koy jox, bilaay. Te loolu xam nga yombul si xaru gi quoi, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, fu réew mu toll waaye nag booy sama reer bi nag, waaw, muy loolu.
Ci yow Aliou Fat Fat, jërëjëf.